Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doree rek soxna Aminata Touré mi nga xamante ne rek ma ngay recadré waat kii di Macky Sall mi nekkoon président de la République. Moom soxna Aminata Touré nag nee na kàddu Afrique waruñ ko woon jox Macky Sall muy yeey di ca yebbi, ndax moom ci jëmmi boppam rek war na indi ay leeral ci li nga xamante ne rek moom lañu koy dal di waxal. Mu nekk déclaration boo xamante ne rek ancien président ba woon di Macky Sall daal dina koy def, waaye nag boobule déclaration mel na ni rek neexul benn yoon ki fi nekkoon alliéem nag di soxna Aminata Touré mi nekk jamono ji haute responsable bu chef de l'État. Moom nag daat nay fësal ay kàddu rek di naqarlu kàddu yi nga xamante ne moom la Macky Sall daal di wax jëmale ko ci déclaration bi nga xamante ne rek def na ko jaarale ko nag ci turu Afrique. Nee na communication kii di Macky Sall nag jamono ji nekk na provocation dëgg, ndaxte nag mbir mënu mel dafa mel ni rek dafay ñaawal 80 jeunes yi nga xamante ne rek ñàkkoon nañ seen bakkan ci nguuram, sans ñu compter nag scandale financier yi nga xamante ne sénégalais yi ñu ngi koy gis bés bu Yàlla sàkk. Ne na nag kaddu Afrique moom ku nekk moo waroon a wax ba mu sëf kii di Macky Sall, ndaxte nag jot na rek mu indi ay leeral ci li nga xamante ne moom la ñu koy toppee di kaddu kii di soxna Aminata Touré. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.